Sama gars yi, recette de fête la ñu wax. Décembre bi yegsi na. Ci biir Alphie Cuisine ñu ànd ceeg Ren Herbe Épice, andi leen ay recettes yu amul fenn les mardis et les vendredis. Ay ca ñu jàll ci recette du jour bi. Ay ca waa Alphie Cuisine, nuyu naa leen, nuyu naa leen sama gars yi, ziyaar naa leen. Waaw, tey dama bëgg ñu defar jambon. Waaw, jambon de poulet laa bëgg ñu defar, ndax feetu décembre yi li ñuy utiliser ci jambon bëri na te nekk na recette bu simple boo xamante ni ku nekk war nga ko mën a defar. Waaw kay, dama ciy ànd ak toujours Ren Herbe Épice. Lakk ginaar bi laay utiliser piquante tey, ak dinaa ci def tuuti fumée ndax mu am goût fumée, sànni ci tamit tuuti nokkos. Waaw, le temps que may génnee samay bagage, présenter leen ingrédients yi ciy dem. Lu yomb, blanc de poulet ak cuisse de poulet. Voilà, cuisse de poulet bi moom laa désossé, dindi yax yi, dindi yax bi nekk ci biir, daal di koy dagg. Léegi nag, au lieu ñu koy mixé, dañ koy fejet. Dañuy jël paaka bi daggat ko, haché ko daal ak paaka bi, nga xamante ne du mokk rumbax. Voilà, parce que loolu tam dafa am importance ñuy jël jambon bi di daj tuuti, di am tuuti, nu ma ko mën a waxee, di gis tuuti ndawal bi. Sinon suñ ko mixé, waaw, dafay changer texture bi. Donc dama leen koy wan ni paaka bi li ñuy jël, waaw, dëbb ko ci, utiliser paaka bi dëbb ko ba mu mokk. Comme ni ma ko waxee, paaka bi la ñuy jël dagg ko ay tranche ba pare utiliser paaka bi pour hacher ko. Nga njëkk fejet nii ba pare. Voilà, bu ñu paree nag, jël paaka bi def ko nii ba mu mokk. Nii daal laa ko fas yéene dëbbee ba mu mokk. Voilà, defe naa gënd war na ko mën a mën, mais duñ ko wal parce que boo ko walee dafay mokk trop, soxlawul mu mokk trop. Voilà, léegi cuisse yi moom la ñu njëkk haché. Léegi blanc de poulet bi moo nekk nii, moom tamit la même chose. Buñ ko daggatee ba mu ndaw, nga jël paaka bi di def nii ba mu sew rucc. Ayca, tey moom ñi ngi mel ni ay Alphie Cuisine a ngi mel ni kuy waaj a bétonné de. Gis nga texture bi dafay changer, mais du nekk viande hachée, parce que viande hachée bi dafay mokk rum te rumbax, te fii dama soxla ñu haché ko. Voilà, nii la war a mel. Ok, aywa, léegi ñu jàll ci beneen étape bi. Waaw, mi ngoog. Léegi gis nga différence couleur bi. Blanc de poulet bi moo nekk nii, cuisse de poulet bi moo nekk nii. Donc lii ndoxu glace la, ndox bu sedd guy bu ma def glace. Léegi dama ko ciy def, ma koy def ci sama mélange bi, daal di koy jaxase. Waaw, ndox mi dafa war a sedd nag. Waaw, léegi nag dañuy jaxase ñaari, jaxase ko ak glace bi ak ndox bu sedd bi, jàmb ko ba texture poulet bi, parce que poulet, xam nga ndawal dafa am gélatine. Voilà, léegi dañ koy jàmb ba mu mélangé wu, mokk rumbax. Voilà, léegi troisième étape bi mooy sàppali nokkos, épice nokkos. Waaw, comme jambon la nag, moom dafa war a saf. Waaw, épice lakk ginaar toujours ak Ren Herbe Épice. Profité leen ci pack spécial fin d'année yi nga xamante ni promotion la, ndax dañu wàññi njëgu épices yi. Elidia yi, su ngeen demee ci Elidia yi, comme Elidia Touba, di ngeen fa fekk Ren Herbe Épice. Ngeen profité def seen ay emplettes. Voilà, parce que bu ñu paree ci décembre bi rek, njëg yi dafay yokkaat. Voilà, six épices naturelles, 100% naturel, yoo xamante ni 7500 ngeen koy amee. Voilà, fumée bi, donc nokkos bi, lakk ginaar, fumée bi yëpp mi ngi ci pack bi. Fumée bi tuuti rek laay def, parce que xam nga jambon nga ci sentir goût fumée dafa neex. Voilà, léegi lu ma wax lu des, piquante bi duma ko si def. Waxoon naa damay def piquante, mais comme dama yor gune gu ndaw gi, Léa, voilà, comme moom dafay lekk, moo tax du ma def piquante. Léegi dama ciy sànni tuuti xol. Voilà, ñu daal di mélanger nag. Fi mu nekk ni, préparer sa film alimentaire wala mbuus. Waaw, boo amee mbuus tam dina baax, ndax ku nekk rek li nga am ngay nduggee marché. Glace yi, glaçon yi amul benn problème moom nii mu ci. Waaye ca mi ngoog. Léegi nag Man mbuus laa jël, damay jël, dama koy comme dañ koy def ci, dañ koy baxal, double protection laay def. Lii mbuus la, mbuusu 5 dërëm yi, waaw, wala mbuusu 10 dërëm yi. Moom laay njëkk def ko benn boudin bu mag nga xam ni buñ koy tranché dafay rafet. Damay def mbuus ba pare, après ma def papier film. Voilà, léegi nii lañ ko ciy rouler pour mu am forme bi ñu bëgg. Nii lañ koy rouler. Voilà, man forme bu dijj bi laa bëgg parce que dama bëgg jambon bu am forme bu dijj bi. Donc nii def ko, maanaam tourner ko mel ni kuy defar bonbon, ni kuy laxas bonbon, dajale ñaari côté yi. Voilà, tourner. J'espère que explication yi mi ngi clair. Soxla naa ko ci commentaire yi. Bu fekkente ni am ngeen ay question tamit, maa ngi fi de, sama gars yi. Voilà, léegi dañuy takk côté yi, fas ñaari côté yi ba mu dëgër, nga xamante ni dangay am boudin wu jambon bi. Léegi bu génnee forme bi la ñuy am, tranché ko. Dugg ay dama ciy laxasaat papier film. Voilà, jusque là je crois que explication yëpp leer na. Waaw, mi ngi nii nag. Léegi boudin baa ngi nii. Li ciy des mooy ñu togg ko. Waaw, takk naa ko nag, dañ koy takk ñaari côté yi ba mu dëgër, ba mu am sécurité, nga xam ne ndox moom dafa sob mu bañ ci dugg. Voilà, léegi nag dañuy teg ndox. Waaw, dugal ko ci ndox mi nag. Warul bax, ndox mi warul bax, dafa war a frémir. Nga ndox bu frémir moom mooy ndox bu ndugg. 80 degré la war a am. Ci 80 degré yooyu ci lañ koy togg pendant une heure de temps. Waaw, loolu nag mooy secret jambon bi. 80 degré, ndox bi warul bax pendant une heure de temps. Waaw kañ, léegi maa ngi 78 degré. Bu yeggee 80 degré rek ñu arrêté, ñu commencé compter une heure de temps. Voilà, mais bu ñu fàtte nag di tourner boudin bi parce que gis nga yëpp trempé wul, mi ngi commencé tàng sax. Waaye ca sama gars yi, sunu jambon bi ñu enfourné woon léegi pare na. Léegi nag seddal naa ko comme ni ma ko wanee woon léegi ci vidéo bi. Def nañ ko ci ndox bu sedd ba mu sedd guy. Léegi nag dañ koy dagg. Waaw, xool fi mu nekk nii, ça sent tellement bon et puis am na résistance. Waaw, am na xeetu jambon bi ñu am l'habitude bi ma am habitude di jënd. Léegi nag nañ ko daggandoo comme ni ma ko expliqué woon. Léegi soo tàngalee ndox bi 80 degré, bu yeggee 80 degré ci ngay commencé compter une heure de temps yi. Voilà, léegi nag beneen astuce bi mooy nga wut mbuus boo xamante ni da nga koy takk ba mu dëgër, comme ça ndox bi bañ a dugg ci biir parce que ndox dafa sob. Léegi nag ñu dagg xool lan lay joxe, ñam ko, ñamandoo ko sama gars yi. Jambon au poulet bi nga xamante ni tey toujours dañ ci ànd ak Ren Herbe Épice, toujours ak pack spécial fête bi nga xamante ni boobu ba léegi ñu ngi leen koy wax. Waa léegi dagg bi rek moo ci des. Bu ñu amoon nag genre daggukaay yooyu, laminoir yi nga xamante ni boo ko daggee dafay gën a fin. Mais nag ñu jël li ñu am rek, les moyens du bord, paaka. Voilà, léegi je vous montre, yéen a ngi koy gis ni. Voilà, am na texture, am na mâche, yéen a ngi sentir épices yi ci biir. Voilà, dama koy dagg ba pare, après nag ñu ñamandoo ko sama gars yi. Voilà, donc mën na nekk, mën nañu defar jambon sunu bopp, du am nitrite, du am élément conservateur, du am xeetu bagage yooyu nga xamante ne baaxul sunu wér-gu-yaram. Man daal bàyyi naa jënd jambon man, à partir d'aujourd'hui maa koy defaral sama bopp, bu poulet wala bu dend sama gars yi. Ayca ñu continuer dagg bi. Waa ayca mi ngoog sama gars yi, sunu jambon pare na. Gis nga dafa xaw a nduroo nag ak salami, parce que salami bi en général soo ko jëndee ci ngay gis tomb tomb yi, mais yu weex yi mooy blanc de poulet bi, yi nga xamante ne moo xaw a marron mooy cuisse de poulet bi. Moo tax ñu mélanger ñaari texture yi pour am benn goût bu neex. Voilà, Ren Herbe Épice nag ñëw na ci def mëninam. Ku ne xam na ni nag jambon dafay ñëw ci feeti lu bëri. Voilà, mën nañ ko defaral sunu bopp, assaisonné ko sunu bopp, def ci Ren Herbe Épice ba mu saf sàpp. Waaw, yéen a ko gisandoo, ñu am sunu jambon boo xamante ni du cher, ba pare xam nañ li ci nekk. Waaw, amul élément conservateur, amul nitrite, amul dara, xorom bi doy na, maanaam xorom bi bëriwul. Aywa mi ngoog sama gars yi, yakkal naa ko sama team croustillant yépp nag. Waaw, fu gars yi di seetaanee rek, yakkal nañ la tey sunu jambon de poulet bi nga xamante ni dañ léegi lañ ko réaliser, ngeen gis ko nii ci Alphie Cuisine. Aywa, jaajëfal naa leen sama gars yi. On se donne rendez-vous très bientôt. Je vous souhaite une très bonne dégustation. Ay ca sama gars yi, recette de fête la ñu wax, décembre bi yegsi na.
Ci biir Alphie Cuisine ñu ànd ceeg ren herbe épice, andi leen ay recettes yu amul fenn les mardis et les vendredis. Ay ca ñu jàll ci recette du jour bi.